Waa jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ko gisandoo. Waxoon naa leen ko, naa leen benn rendez-vous du leen raw ci làmb. Tey nag ñi ànd ak Ndiaye Production. Tey mooy deuxième journée fii ci Ndakaaru, moo ko ubbi woon ca frontière ba. Tey nag mise bi 4 millions la. Ñaari catégorie ñoo koy jongante, poids lourd, poids léger. Gis nga fi ma toog, li ma wër, xam nga ñii ñoo yore sécurité oto yi. Gis nga oto yaa ngi nii, nga xam ne ñoom fi nag mooy ci buntu bi. Bu ko defee danañ leen digtal, digtal leen tuus, jël ay interview, digtal leen bàkk, toppal leen combat yi, maanaam mbooleem lu fi xam di ngeen ko seetaan ci émission bu mag bi di Max Lamb ci Sénégal 7. Ñàkk koo teewlu dara wóoru ci. Maa ko waxoon de, waaye maa ngi ànd ak sama xale yi. Tey nag kan laa ànd ak? Ñu ne Fallou, toppaleen ma, dara du leen ci raw ci kanam. Jërëjëf.
Tey di le 10 avril 2021, ñuy suivre ci Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu. Combat yi ndaw yi commencé na. Kaw Gourdin ngay bëre ci biir. Kaw Gourdin moo ñu woon ginnaaw, Alaaji Max Mbargane.
Mais Biram, boo daanoo da ngay wéet. Gis nga gi daanu, ndeysaan, ñu ngi koy jox licence bi, waaye nanguwul a jóg. Kaaw moo ñu woon ginnaaw, Biram. Mais ñaari tournoi yi fi mujj yi mbokk yëpp moo ko jël. Bu ne ñibbi naag 6 millions, non, 500 000. Waaye Mbourong Ndombe mi ngi ci biir. Kaaw Gourdin moo yor seeru fax bi, Biram.
Waaw, ndeysaan, Kaw Gourdin ma ngay bëre.
Waaw, journée wu Fallou.
Waaw, journée Fallou Ndiaye bi, attention. Idaali ñu ngi, waaw.
Mais Idaali bi la.
Ah waaw, maa ngi doon comprendre.
Waaw, mbër yooyu ñoo war a def tirage bi. Kaaw kof na ko.
Kaw daan na ko.
Kaaw daan na ko.
Kaw nag daa war a def li nga xam ne moom moo di tirage.
Non, te Kaaw daa war a bokk ci tirage bi. Waaye tirage boo ko boole gagné 500 000 day gën a neex, Biram.
Ndeysaan, ñetti 500 000 yéene nañ ko ko.
Lañ koy wax.
Yaa fi représenté ministre du commerce.
Waaw, ñoo ko fi représenté ñun. Waaw, ñun ak sama camarade yi ñoo àndandoo fii tey représenté madame le ministre du commerce Assome Aminata Diatta. Ñu am ci mbégte lool.
Mën nga ma présenté ñi nga ànd?
Waaw, dama ànd ak Aziz Fall, mooy adjoint coordonnateur du mouvement, ànd fi ak Omar Diallo mi nga xam ne moo yore commission sportive, ànd fi ak Fallou Baye mi nga xam ne moo yore, mooy chargé de communication, dégg nga, ànd fi ak suñu président des jeunes muy Abdoulou ak kii Papa Diop mi nga xam ne ci commission discipline bi may jiite man, moom ci la bokk, dégg nga, ànd fi ak ñeneen ñoo xam ne dañu suñu am di jàmm lañu, dañu ñëw gunge si ñu. Waaw, ñu sawar a ñëw lool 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 ci bés bi, représenté Assome Aminata Diatta mi nga xam ne mooy ministre du commerce du Sénégal, dégg nga, di suñu présidente mouvement jàppoo ak Assome, dégg nga, ñu am fierté lool te teew fi tey. Jërëjëf.
Waaw, grand, nuyu naa la.
Communication du mouvement jàppoo ak Assome.
Nga chargé communication.
Waaw, maay chargé de communication, waaw.
Waaw, mais grand, ziar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar baax.
Ak verre yu rafet.
Alhamdulilah, merci, jërëjëf.
Monsieur le ministre.
Mi ngi lay nuyu, madame la ministre mi ngi lay nuyu, Assome Aminata Diatta.
Lan moo waral teewaay bi?
Waaw, ñun nag dañuy ñëwoon ci drapeau madame Assome Aminata Diatta mi nga xamante ni mooy ministre du commerce et des PME, petites et moyennes entreprises, dëkk Kër Massar, di dundee njabootu Kër Massar, di yeewoo Kër Massar, waaye di dund lépp loo xamante ni moom la waa Kër Massar bëgg, rawatina Sénégal bi nga xamante ne fi lay yeewoo. Ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar. Waaw, ñun nag dañuy ñëwoon ci bésu Idaly Gningue bi nga xamante ni dafa boole ay mbir yu baax, mbër yoo xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi leen di wër, waaye nag tuddee ko koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku baax la, muy Assome Aminata Diatta, ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises. Donc bés bi dañ ciy woo képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci wàllu commerce, di nekk ci Sénégal bi yaa ngi, mais di bëggee ki nga xamante ne mooy Assome Aminata Diatta mi nga xam ne mooy ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises. Waaye nag ñu ngi ciy woo képp kuy doomu Kër Massar, di ci woo képp kuy doomu Ziguinchor ak Casamance, mais di woo waa Bambilor, di woo waa Parcelles Assainies, mais di woo waa Pikine bi nga xamante ne fi la arène nationale nekk. Waaye nag ñu ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo fii ci Sénégal te ministre du commerce doon sa nit, waaye ngay yëngu ci wàllu commerce, ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàpp ci bésu Idaly Gningue bi nga xamante ni daf ko dëjee ki nga xamante ne mooy suñu kilifa di Assome Aminata Diatta.
Kon daal drapeau bi dina saf commerce, waaye dina saf joola.
Waaw, dina saf commerce nag, commerce lay saf lool, waaye dina saf Sénégal parce que Aminata Assome Diatta ëmb ñëpp.
Joola jaamu
Waaw, te Assome dafa boot ñëpp. Waaw, doomu Sénégal la, waaye képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo fii Sénégal di dundee commerce, ñu ngi lay woo ci bés bii nga ñëw jàpp ci. Voilà, dañu bëgg ñëpp jàpp ci bés bi nga xamante ne mooy bésu Assome Aminata Diatta, di ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises. Yaa ngeen jëf.
Lay jaajëfal.
Voilà, su ko defee ma jox sama naataango bi nga xamante ne mooy Omar Diallo, chargé de la culture et du sport. Voilà, Omar Diallo mi ngi nii, bu ngeen ko joxee kàddu gi moom aussi dina jël kàddu gi. Ñu ngi lay nuyu baax, di leen ziar.
Moom di nuyu madame le ministre Assome Aminata Diatta, di nuyu aussi délégation boo xamante ne moom lañ fi àndal, di nuyu Fallou Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox yéeguwaayam, di am kontante lool ci bés bi mu ñu jagleel, muy bés boo xamante tey jii nii jagleel na ko koo xamante ne muy jàmbaar joo xamante ne souvent damaa ne Aline Sitoé Diatta laa koy woowee, mooy ki nga xamante ne bi commerce nekkee ci ay jafe-jafe, biñ ko fa tegee dafa defaraat commerce. Ki nga xamante ne loo wax mu ne la jeunesse, ki nga xam ne loo wax mu ne la am emploi des jeunes, ki nga xamante ne tey jii nii loo wax mu ne financement des femmes. Kon kooku tey jii nii ku ko jagleel bés bu mel nii, loolu dañuy am cawarte lool. Man mii man maa ko yoral.
Combat ba dem na. Gora Sock moo jàkkaarloog ñun. Mais attention Gora. Mais Père Max, xale bi ñeme na Gora, jël na tànk ba. Gora jël na tànk ba.
Mais Gora xajul ci tànk.
Ah, la ilaha illallah, daan na ko. Jël ba rëy na, Alaaji Max Mbargane.
Nee naa la Gora xajul ci tànk. Ba mu ko songee laa ne jeex na.
Ministre du commerce, ñu naan ko la lionne de la banlieue. Waaw, di ñaanal yi aussi mbër yi, Yàlla bàyyi leen ci ba ci heure combat bi bu jotee et que le meilleur gagne. Ñu ngi leen di xamal nag ki ñuy bëreel nag moom, ah, gaynde la de, bëgg na Assome Aminata Diatta. Voilà, non, c'est Assome Aminata au lieu de Aminata Assome. Waaw, on y tient. Voilà, kooku mooy li la lionne de la banlieue, di jigéenu Macky Sall, di sëru Macky Sall. Di leen xamal nag ñu ngi bëreel ndaanaan, di ñaan Yàlla combat bi buñ ci eggee Yàlla defal leen jàmm et que le meilleur gagne. Voilà.
Ki nu wax bëriwul quoi, maag moom ko ëpp doole, ku dàq bëre, Yàlla la Yàlla may ndam, loolu rek laa koy wax. Maag moom ko ëpp doole, ku dàq bëre, Yàlla la Yàlla may ndam.
Amiin, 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 si kàttanu Yàlla. Billahi, su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko, maa ko mën, maa ko ëpp doole. Lac de Guiers 2 xam na kan mooy Dab Daan, Alioune Seye 2 mais ci kaw xam na kan mooy Dab Daan, dama ko may sens. Ku bëreeg Mbaye Gouy Gui, bëreeg Soosa Mané, bëreeg Loo Soo, booy bi jommalu la, bu taxawee ma dóor ko mu daanu.
Yàlla ñu ma wi ma man daanaa ñu ma daan kii naanu leen. Ma daan ñanga, daan gaaro gaar, daan Mbaye Diouf Kéré, daan Sa Thiombe, daan Dame Suge numéro 2, daan Mbaye Balla Gaye, ñi ma daan kii xaaj bi daanu leen ci làmb.
Bi xam bu baax lan lay liggéey ci Sénégal. Drapeau am ci kàttanu Yàlla, drapeau ndaanaan la, ndaanaan moo koy jël. Di ko ñaanal jàmm, xam nga, di ko ñaanal gudd fan, xam nga, li muy liggéey Sénégal, xam nga, ñun ñëpp teg nañ seen bët, xam nga, yàlla na ko suñu borom dooleel. Président Macky Sall jàppale ko, parce que jigéen bu am jom la. Incha Allahu rabbi dama koy daan jëli bu rëy.
Babacar, ki ma koy ñaanal jàmm rek ba jour ba. Yow maa mën a daan. Barki alxuraan Maa la mën, maa la bu doole.
ndaanaan la. À part Balla Gaye 2.
Maa la mën, maa la bu doole. Maa la mën, maa la bu doole. Yow liggéeyoo, yow doo mbër.
À part Balla Gaye 2.
Wuyu ma, yow comédien la, ko si théâtre, comédien Yow mbër nga.
maa la. Mën, maa la bu doole.
Yow mbër nga.
Maa la mën, maa la Soir bi sifflé nga taxaw ma daan la.
lu ma liggéey du pour yow. Oui, man xooluma la.
Soo jegee ba ma daan la.
Barki Sëriñ Billaahi xooluma la.
Billaahi dama mën bëre. Maa la mën.
Xooluma la, maa la mën, maa la bu doole. Te bu jour ba ngay Yow da ngay mbër.
mën koo fi daan. Koo daan.
Te sa kanamu tapet Yow tapet nga.
Koo daan yow. Daan.
Yow ragal nga.
Limal, limal, doo lim.
Yow maa la victoire. Yow maa la victoire. Yow maa la victoire.
Ban victoire?
Man am naa 10 victoire. Yow nag benn victoire.
Kan nga daan?
Am naa 10 victoire.
Koo daan?
Am naa 10 victoire si lamb. Yow moo victoire.
Mbaye Gouy Gui laa Mbaye Gouy Gui kan la war a bëreel tey?
Yow kenn nga daan. Moo la daan.
Kan la war a bëreel?
Wuy, Mbaye Gouy Gui moo la daan. Mbaye Gouy Gui moo la daan. Carrière moo la daan. Yow da ngay dara.
Doo bàyyi Billaahi maa la mën.
Jugal fi waa ngay wax. Yow doo fi wax rek. Bu maa ngi bu am na prix dama lay duma.
Billaahi.
Barki alxuraan maa la bu doole.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay.
Waaw, ñoo ngi lay ziare, ñoo ngi lay.
Koña 2 ak Ronaldinho ñoo war a ñëw. Yow bés bi loo ci wax?
Waaw, bés bi xam naa ne nag du yomb de, bés bu mag lay doon. Waaw, vraiment bëgg naa bés bi ñu bësal ko ñun ñëpp quoi. Waaw, loolu xam naa ko ci. Man la Abdoulaye.
Sa diggante ak Idali.
Waaw, ah.
Sa diggante ak Idali.
Waaw, sama diggante ak Idali loolu lu yàgg la, parce que day di doomu Pikine, mu bëgg Pikine, man ma bëgg Pikine, moo tax vraiment ma ñëw di ko jëmmal. Te vraiment lépp képp ki nga xam ne bëgg na Pikine rek, loolu daf may neex te dafay tax ma ñëw da jëmmal bés bi, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Dangaa bëri rek laa gis, dama pare fépp. Barke alxuraan. Incha Allahu rabi, combat bi sama bakkan laa teg. Combat sama avenir bépp laa ci def. Dama bëgg mu xam loolu, mu dugg ci boppam. Waaw, maa ngi nuyu waa Touba Toul gépp nag, di nuyu waa Colobane bi ma jógee, di nuyu ñëpp. Dama pare fépp, barke alxuraanu karim. Incha Allahu rabi.
Elton.
Maa lay ziar. Lépp jàmm. Waa Guédiawaye dañ maa yónni yaa xam ci ma. Billahi wallahi taala, bu taxawee dama koy dóor mu daan. Barke Seydina Mohamed. Si sa téléphone daf maa yónni yaa xam ci ma ak mooy seen sant Yàlla bu dee.
Maa ngi sant ñëpp, di sant ñi Massa Dior, aw ma fayam, day damay jàppale. Di sant waa Maris ñëpp, aw ma seen fay. Billaahi.
Koy may waa Ngoundiane ak waa Bago ak waa Mbewaan ak ñëpp maa leen koy may. Barke Alxuraan.
Kan nga am?
Guèye la am, Guèye 2.
Guèye anam?
Guèye moo nekk nii. Kaay, kaay fii, kaay fii.
Kii fii.
Defal ndànk rek, defal ndànk rek, bul këpp këppi.
Kii mënul wax ba du daanu.
Bul këpp këppi.
Mënul wax ba du daanu.
Foo ko teg?
Mënul wax ba du daanu. Fu leer laa ko teg ci bëre xam-xam bu wér. Mënoo wax ba doo daanu.
Père, kii daa voyagé, fit bi moo dem instant yi nii.
Yow mënoo wax ba doo daanu.
Fit bi moo dem, fit bi moo dem. Moom buy wax sax du xam lu muy wax.
Sama fit ngay yóbbu.
Maa ngi woo waa Ngoundiane. Di woo waa Mbourwaay. Ku ci mel ni Baye Mout Faye ak père, maa ngi lay woo yow. Combat Baye Mout Faye moo moom combat bi, Baye Mout Faye moo moom combat bi. Combat bi, combat bi.
Koy woo.
Man maa ngi woo waa Colobane, di woo waa Gambie, surtout waa Gambia, waa Talinding, waa Brikama, waa Lamène, ñëpp maa leen di woo, surtout waa Saloum nag. Maa ngi woo ñëpp, ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, ma defaral gan gi si lu gaaw.
Loo koy defar?
Waxal, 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 waxal.
Lu xonq cuur laa koy defaral mu gaaw.
Kii am père, kii dama koy dóor mu daanu, billaay walaay taala, lii saasam. Lii saasam ma dóor ko mu daanu, mais su ko dama koy rey ci géew bi. Bu ne dama kii gàmb gi muy woote sax maa ko ay supporter, gàmb gi muy woo maa ko ay supporter.
Barke Serigne Bamba, Gambie amul.
Kaw Gourdin ak Mburok Ndambe. Mburok Ndambe jël na ko, mais Mburo mi moom lu mu soxla ci kaw. Waaye daa mel ni kaw nan na ko, kaw daw na jël mu bañ. Mburok Ndambe cherché na, daw na. Xoolal ma bii combat. Waaye xale yi waay. Kaw Gourdin ak Mburok Ndambe. Kaw jël na tànk ba. Mburok Ndambe. Kaw ja, laa ilaaha illa, lu muy def ni weq na ko. Penalty. Penalty ngi ni. Pal penalty. Kaw Gourdin war na ko ndomba. Mburok Ndambe samp na ñaari loxo ya. Moo ngi koy bay. Daanu na ak daanuwul, arbitre sifflé na. Kaw daan na ko, nee na ko génnal. Xool ko, xool ko. Nee na ko dootoo fi fecc. Ay waay. Kenn du Kaw Gourdin. Waaye Mburok Ndambe waay jaaxle na, gaa yaa ngi koy tàccu. Gaa yaa ngi koy tàccu. Tu n'es pas démérité. Mbër la daan. Ndeysaan jël si nanu ko. Bii baare du ko maye. Gis nga ni mu ko daan. Xoolal lii. Seetaan ko ba fuñ koy daan. Erreur lañ koy, maanaam jëlam du leer, man maa la ko wax.
Doomu baab.
Mooy ñaari seex, kenn kaa ngi tournoi yi daal di kenn kaa ngi. Bëre dong la ñuy def, bëre. Lekk ñu naan. Xool ko. Xool ko. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Ndeysaan, dëgg.
Cey lamb.
Dañu ñëw ba mu yàgg teg seen bagage ñëw laajte suñu kër teg ko seen bagage. Moo xam ne suñu papa ne daa jóg kër gi. Fii la ñuy dox.
Général.
Ak Maodo Faye. Wallaay ñëpp lay baax.
Wallaay dëgg. Lii beneen affaire.
Maodo Faye du moroom. Mooy borom deuxième.
Penalty ndax dana ko dugalam déet? En tout cas samp na benn botu wom beeg ñaari loxo ya. Franc jóg na tiim ko, ndax da ko bëgg a yëkkati. Eh, bay na ko mu bañ. Ah, mais xale bi dëgër na. Ah, yóbbuwaat na ko mu bañaat. En tout cas waaw, mais arbitre baa ngi xool beneen côté ba. Xoolal ma arbitre ba, moo nga daan wax ak keneen. Franc tiim na ko, ndax dana ci génnam déet? Franc tiim na ko, mais xoolal lu mu nar. Franc lu mu nar, ndax da ko bëgg a yëkkati.
Mais Franc li muy doon doon daanaan, yàgg na ci ginnaaw xale bi te ba léegi mën a ko koo daan. Mais xalaat naa du rëcc fii, du fi rëcc biram. Non, munu fee rëcc.
Mu ngi koy bay.
Non, munu fee rëcc, daanu na, daanu na.
Munul ñàkk, Alaaji Max Mbargane.
Cey bi njaago.
Cey koor gi jeex na moo tax.
Bam ndogo yàgg na.
Koor gi jeex na. Tournal ma caméra bi fële. L'enfant chéri de Ngoundiane, doxal ma wut si ko. Alaaji Max Mbargane, damay suxlu tuuti.
Yaa leen mën a fay ñëw si géew gi di jëfan di deflante, ñoom ñuy xool. Yaay suñu mag, Sangu ñaan di suñu mag. Kon bu ñu ragalee rek am na nu mu fay demee. Lamb nag si ñun la nekk. Su ma la nee fu ma dëkk rek, yow xam nga fa. Mbin ci law. Ah, bu ma dëkkee foofu, bu ma bëriwul dañ maa war a door. Mbin ci law laa dëkk, xam nga, xam naa xam loolu doy na.
Da nga am ngay tiitaroo. Xale baa ngi nii, l'enfant chéri de Ngoundiane, révélation la ci lamb. Xool ko, mu ngay woŋ Pape Maro na ko daanoon fi na. Su ma ko dekkee, waaw, day fecc, day fecc, day fecc, day fecc. Dafa nii naan la ilaha illallah, bañ na, ndeysaan.
Supporters yi. Right. Mat. Ay grand boubou bi. Waaw, mais tey dama laal Ila Mourtani. Merci beaucoup. Maa lay woo, jaajëf.
Waaw, mais mbégte rek, comme niñ koy waxee chaque jour, kii ñu ngi koy bégee di wax ne ragal féete day xañe wërsëg. Ñun Bawol Bawol, li ñu ñor mooy fexe Tapha Tine nekk roi des arènes. Ragal féete nag day xañe wërsëg, te ñun duñ tàyyee di ko wax, te ñun luñ nekk ñëpp dañu xam ne ñu ko ja, ndax luñ gëm lay nekk. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu def ko roi des arènes, te incha Allah ñun ñëpp nañu dugal suñu loxo jàpp ci ba li mu bëgg suñu borom moo ko xam, suñu borom defal ko te mu yomb lool ci moom. Jàpp ne daal am nañ mbégte, kontaan nañ ci moom, kontaan nañ ci Yaxya Jóob Yékini. Seen présence am na solo trop ci bis bi, kontaan nañ. Dem na léegi nii.
Ah ah, mais xale bi ñeme na général ah.
Non, bëre bu métti la ñu bëre, Biram. Def na lu ne, mënul ci moom dara. Combat bu métti la bëre xale bi.
Combat bi métti na trop, métti na trop, Alaaji Max Margan.
Ante nañu noppalu dellu siwaat.
Kenn ku ne yaa ngi ray sa loo xam na xool fooy jaar sa morom.
Te xam nga xale ay trompeur lañu.
Général a ngi jiital tànk càmmoñ, xale bi jiital tànk ndeyjoor.
Combat bi du yomb, Biram.
Du yomb, dafa mel ni général dafa am problème pour mën a manipuler poids léger bi. Bu fekkoonte ne.
Noppalu nañu dellu siwaat.
Waaw, loolu round d'observation la, Alaaji Max Margan.
Damante nañu baaraam ca kaw.
Ndeysaan, ñoo ngay yootante. Di lewtoo.
Général Fàq na ko, xale bi bañ.
Daw na song ko ci kaw, xoolal ñoo ngay ngàddante. Général Malika.
Ndeysaan.
Moo féete suñu ndeyjoor, mais mu ngi jéem a diriger. Mu ngi jéem a diriger moom général, waaye xale bi, xoolal, xoolal. xale ba Yër na ko.
Yër na ko. Daw na di ko jël.
La ilaha illallah.
Téyante nañu.
Mais attention, cong bi.
Mais xale bi trompeur la, Biram.
Trompeur la, da koy nax. Na bañ nag général sol ko.
Combat bu metti la ñu bëree.
Na bañ général sol ko, Alaaji Max Margan, ndax bu ko solee lu na xej na ci.
Te xam nga xale su ngeen yàggee rek gaa yi faral ko.
Waaw, day am parce que différence de poids bi la.
Moo tax public baa ngi koy tàccu, Biram.
Moo ngi koy tàcc, loolu yoonu lamb la, Alaaji Max Margan. Ku gën a tuuti rek gars yi dañuy ñëw jàpp si yow, rawatina boo defee jàmbaarte.
Fàq na ko, xale bi contre ko.
Non, mais xale bi, attention, da ko bëgg a daan daal, Alaaji Max Margan.
Non, Sew diis la.
Mais kii da koy nax de.
Xale bi trompeur la.
Am na ngemb, loxoy ndajoor bi jàpp na ca ngembal général, xoolal mu ngay gën a roof.
Non, faalewu ko.
Non, mais xale bi sóoraale wu ko sax ne kii champion la wala déet.
Ñu ngi téyante.
Jàppante ba dëgër na, mais général moom tam jàpp na ngemb.
Général téye geño.
Général dafa bëgg a takk, moo ngay chercher beneen loxo ba.
Ñu ngi téyante.
Mais xoolal.
Xale bi.
Ah, laa ilaha illallah, mais xale bi danañ ko bàyyi ah.
Naaw nañu, Biram.
Xale bi danañ ko bàyyi de.
Lii di yomb.
Général a ngi koy crochet.
Ñu ngi téyante.
Attention, bu crochet say loxo da lay sànni ndax doole ja.
Cey làmb.
Ak i baaxam Tapha Tine dugg sa ne léegi, Alaaji Max Mbargane def lu de doy waar.
Nga Tafa tëggaat na ko boot, xale bi lànk.
Bawol a xew la. Bawol a organisé, Bawol la ko tuddee.
Yaxya Diop Yékini.
Eh, général.
Xale bi bañ.
Eh, mboot ma.
Xale bi ceinturé na ko.
Xale baa ngay bañ.
Ko mboot ma ba topp kor bi ko.
La ilaha illallah.
Jël bi rëy na.
La ilaha illallah.
Xale bi jinne la.
La ilaha illallah.
Xale bi jinne la. Xale bi jinne la.
Général waaru na.
Xale bi jinne mi ne noori la.
Général jaaxle na. La ilaha illallah. Ay waay, xoolal, général jaaxle na. Mais lamb la. Lamb la. Mais jël bi gaaw na, Alaaji Max Margan.
Da ko dobu sol ceinture ko tof ko sukkar
Xoolal, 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 tey daal lamb ji dafa jaxasoo.
Jël bi rëy na.
Favori yaa ngi daanu, Biram.
Mais moo ngay fecc.
Waaw, wax nga dëgg.
Moo ngay fecc kaw.
Wax nga dëgg, jël na ñaari tournoi.
Ndeysaan.
Tey su ñàkkee daa war a
La ilaha illallah, xoolal ma lii. Moo ngay joogaas bu la neexee kay. Daw na. Champion la. Franc ak Boylo, Franc moon woon ginnaaw.
Boylo dama na ko sol.
Songo nañu, bàyyante wat, raxasoo nañu suuf si.
Ñu ngi lay ato. Franc fàq na ko.
Attention, Boylo ak Franc.
Franc, Boylo.
Boylo woon ginnaaw, Franc jàkkaarloog nun. Ñu ngi leewatoo.
Franc moo yor Ngemb lu ñuul li, Biram.
Ndeysaan, Boylo moo yor ngemb lu xonq li.
Ñu ngi lay ato.
Ndeysaan, tegante na ñuy loxo.
Franc, Boylo.
Franc ak Boylo, mu mel nii genre poids lourd ak poids léger la xaw a nuru.
Dafa na ko sol. Moom Franc, Boylo rasu.
Ndeysaan, tey Franc Ndiago.
Franc, Boylo.
Songo nanu.
Fàq na ko.
Fàq na ko, mu rëpp ñaari loxo yi.
Boylo fiti. Ñu ngi téyante.
Tegante nañu bopp, Alaaji Max Mbargane.
Franc, Boylo.
Franc ngay wut jàpp. Boylo ko koy xañ. Franc.
Franc, Boylo.
Ngeen gay ke ngay waaj a bare. Moo yor
Franc, Boylo.
Franc Boylo. Franc ñu woon ginnaaw.
Ñu ngi téyante.
Jàppante ba dëgër naa lañ, Max Mbargane. Franc yootu na waaye demul.
Da ko bëggoon a bët. Xale bi rasu mu bàyyi ko.
Franc ak Boylo.
Waaye ba léegi Franc ngay lijjanti, Biram.
Ndeysaan.
Franc, Boylo.
Mais loxo ndeyjooru Franc jàpp na ci ngembal Boylo.
Wallaay dëgg la.
Deuxième loxo bi la bëgg mu jàpp, waaye bu ko jàppee wóorul. Ndax doole ji dafa mel ni yemul, Alaaji Max Mbargane.
Wallaay, mais xale bi neewul doole, poids lourd la comme moom.
Ah, jàpp na.
Franc boo neewee doole du ngeen yàgg.
Dafa mel ni jàpp na ñaari loxo ya, waaye booy xale bi dindi na ko. Waaw, Boylo bañ na. Boylo daal yëfu deful yëfu booy, yëfu grand la def.
Yee, añ na ko.
Añ na ko.
Añ na ko, añ na ko, Boylo rasu rëcc.
Bañ na.
Franc bal na ko léegi.
Attention, mais Boylo mi dara la de.
Non, fii ku fi yegg si rek ndaanaan nga.
Waaw.
Daw na yooru mu rasu. Franc, Boylo.
Raxasoo nañu suuf sa.
Franc, Boylo.
Arbitre ngi wax ak ñoom, xam naa combat bi dafa yàgg te action yi jël amagu ci. Boylo daw na jël.
Daw Mu rasu.
Mais sëq na ca géño Yàlla ji, Max Mbargane.
Waaw, dafa lànk bàyyiwul. Franc, Boylo, Biram.
4 millions la Fallou Ndiaye tegal mbëri tey di le 10 avril.
Loolu am na solo.
Dafay mel ni mooy dernier combat bi avant koor gi fii ci arène nationale.
Bala ñëwum koor.
Eh, Boylo lu mu bëgg a def?
Wax Boylo naanaan la comme Franc.
Da ko bëggoon a prise. Boobu prise la woone.
Franc, Boylo.
Ñu ngi téyante ba léegi, jël amagul, Alaaji Max Mbargane.
Ñu ngi téyante ñoom ñaar.
Mais xale bi fa mu jàpp nag dafa baax, ndax téye na ca géño ya.
Boylo, école de lutte Pape Alla Gaye la ne Thiaroye sur Mer.
Ndeysaan, Franc bokk Parcelles mbooloo.
Non, léegi ñu mi ngi ci Papa Sow.
Ah waaw, dëgg la, ndeysaan.
Écurie bu bees boobu.
Mooy Jàmbaar Wrestling.
Waaw.
Xoolal arbitre bi, nee na ko fa nga téye du noonu.
Ñu ngi téyante.
Franc ak Boylo.
Arbitre àtte na.
Ah.
Waaye arbitre, looy def lii?
Jaaduwul, jaaduwul.
Lii jaaduwul waay.
Man Franc li ma jaaxal, duñ ko jox avertissement mukk.
Moom xam nga bu ñu jàppante ba léegi Franc day bañ a arrière.
Non, moom duñ ko jox avertissement mukk. Arbitre lii doo ko tax ñu leen di sikk.
Avertissement sax fi amul yoon, Alaaji Max.
Dañoo war a ñëwee la ñëpp, ñoom ñëpp a ngi bëre.
Ñoom ñëpp a ngi bëre.
Déedéet, kële.
Avertir te waruñu ko avertir, déedéet, man d'accord uma ci.
Avertissement bi awul yoon.
Dañ ko war a bàyyi mu bëre.
Bon.
Attention, gis nga.
Zambala daw na romb ñu biram.
Ndeysaan, ay Zambala force tranquille la yore.
Franc koy forcé léegi.
Mu ngi koy forcé.
Franc koy forcé. Franc koy forcé. Waaw, léegi nii bu joxe avertissement ñu nangu ko. Ndax fi ne Franc mooy attaqué.
Waaw, lii
mais mbër jàppante di bëre ba mu yàgg rek nga atte joxe avertissement, loolu jaaduwul.
Léegi moom avertissement amu fa.
Ndeysaan.